Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Acca Lamine Zarko, feneen fi may jeexale ak yow mooy gis nga li nga xamante ne mooy affiche yi nga xamante ne moom moo taxaw, mooy VIP yëpp mën nañoo wax ne am nañ combat. Nan nga gisee li nga xamante ne moom mooy affiche yi, Gris Bordeaux ak Ama Baldé, Tapha Tine ak ki nga xamante ni moom mooy Bombardier, Balla Gaye ak Boy Niang?
Waaw, mais loolu moo des ci làmb ji nag, làmb ji, parce que dafa nekk sport boo xamante ni ama fi mu toll nii amatul kii laay bëreel wala kee laay bëreel. Moo tax xam nga man bi ma ñëwee ñu ne ma Ada Fass, ma jël ko direct. Làmb moo tollatul foofu. Gars yi dañuy wàññi cachet yi, jéem a bëre bëreeg booy bëri, ñun ñëpp ñu bëri suñu biir. Loolu moo tax, parce que ñi am combat yooyu yëpp raisonnable na. Boo xoolee combat yooyu yëpp, grand contre petit la.
Mais Tapha Tine ak ki nga xamante ne mooy Bombardier.
Boobu revanche bu ñu dencoon la, revanche bu ñu dencoon la.
Mais combat bu ñor na.
Ñor na, waaw, ñor na. Actuellement mën nañ ni ñor na, parce que revanche bu ñu dencoon la. Àdduna bi yëpp xamoon nañ ni Bombardier fi mu nekk moom rek la mën a jël, moom rek ko dese. Donc yeneen mbër yi nañu wàññi seen cachet, xam nga bëre mbër làmb Bombardier ak Tapha Tine.
Tapha Tine fi mu jógee ci Boy Niang la jógee, indi ko lu metti, tey ñëw jëlaat Bombardier.
Si non, combat buy neex lay doon, parce que combat jànq la, combat buy neex lay doon, buy neex sax. Dina am xeex, wax xeex moom dina bëri, mais dina bëri, mais bëre bi moom moo ma ciy xaw a jaaxal, mais xeex moom dina bëri.
Lan moo tax nga ne bëre bi moo lay xaw?
Non, parce que seen bëre dafa des quoi, si bëre bi des na, mais xeex moom mën nañ ko.
Ñoom ñaar ku ci dàq bëre?
Ba booy seet ci bëre bi, da ngay jox Bombardier, ngay jox 90 %. Ci xeex bi nga def ko 65 60 50. Si Tapha Tine day am 60, Bombardier am 5 40 ci xeex bi, mais ci bëre bi moom Bombardier tane quoi si.
Combat boobu mën nañ cee xaar KO comme que ñoom ñaar ñëpp ay xeex.
Non, ba man gëwma mu am kawo quoi, gëwma mu am, xanaa kawo dëbu mun na am keneen ki bëri daan, mais kawo boo xam ne day duñ koy dóor mu daanu, parce que ñoom duñu nit bu ñuy dóor muy daanu quoi, ñoom ñooñu.
Kan moo ci ëpp avantage ci combat bi, muy Bombardier ak Tapha Tine?
Bombardier.
Lan moo tax moo ci ëpp avantage?
Parce que moo ëpp compétition, moo ko ëpp compétition, moo gën a compétir si.
Tapha Tine lan lañ mën a xaar Tapha Tine ci combat boobu?
Waaw, Tapha Tine moom li koy war ci combat boobu mooy mu ñëw rek, mooy xale ñëw wane boppam. Si amul lu muy taxaw di déglu Bombardier, mooy xale day ñëw wane boppam, après mu jeex quoi si.
Ama Baldé ak Gris Bordeaux, gis nañu Ama 4 ans suma juumul bëriwul, ndax combat ak Modou Lo ñu bari ne moo ko pénalisé. Ñu gis ni Gris Bordeaux ci Balla Gaye la jóge am Ama, combat boobu raisonnable?
Waaw, raisonnable na. Gris Bordeaux waroon na mën a bëre ak Ama Baldé bu yàgg. Si li gars yi fi mu nekk nii, gars yi li ñu doon bañ la ñuy nangu, li ñu doon bañ la ñuy nangu fi mu ne nii, parce que làmb moo laaj loolu, làmb moo laaj grand contre petit. Grand yi dañu war a wàcc jël booy yi, wax ji yëpp loolu, parce que grand yi ñoom ñëpp bëri nañ seen biir, seen bëri ñoom si seen biir dootul neex, parce que sénégalais dañ dem ba daf leen sàppi. Donc ñoom seen biir, ñoom ñoo war a bàyyi si bëri seen biir di bëri ak booy yi. Booy bu ci génn ñu jox la grand nga bëre, comme Baye Mandione li mu def ak man, maa ngi koy féliciter, di kontaan ci moom, di ko nuyu au passage. Loolu la grand yi war a def, parce que booy yi tamit, ñun tamit dañu war a am, dafa jot pour ñu am ci làmb, parce que ñoom li Yàlla teral na leen ba pare. Donc ñoom nañ ñu bàyyi, ñun tamit nañ ñu may chance ñu jël suñu wërsëg quoi, ñun aussi. Si loolu kese si des.
Ba tey kan moo ci ëpp avantage?
Ban ci?
Ama ak Gris Bordeaux.
Ama ak Gris Bordeaux, waaw, mais boobu bu fekkee bëree la, bu dee bëree da ngay jox Ama, da nga koy jox 60, jox biir Gris Bordeaux 40, parce que Ama moo dàq bëri Gris Bordeaux, loolu kenn werantewu ko. Si bu dee xeex bi nag, xeex bi aussi pareil, ah, 60 40 la, parce que Ama telewul xeex aussi, telewul xeex, mais Gris Bordeaux moo ko tane xeex.
Gris Bordeaux am na lu muy gagné ci bëreeg Ama?
Si, am na lu mu siy gagné, dina ko relancer waat, parce que Ama tamit naa la xamal leen de, Ama combat royal la yàq la moo yàqu. Ah, Ama bu Yàlla defoon ba mu bëree nii ak Modou, ya ñaanu ma ko Yàlla, mais bu ko daanoon kon dañ naan Ama mooy, kon Ama du bëri sax Gris Bordeaux. Si Gris Bordeaux fi mu nekk moo ëpp avantage sax que Ama, si parce que moom moo bëgg relancer wu, si parce que Ama mi ngi ci bain bi quoi moom.
Ama lu ko war?
Non, joxe baxan, joxe àddinaam lépp, moom koy dafay teg jeexal. Ama dese dara, day teg jeexal tàkk si.
Balla Gaye ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang, gis nga fan yi sax mën nañu wax ne ci actualité yi la bokk. Balla Gaye bëri na ak Gris Bordeaux, ñu ne état de forme am, il faut que pour daan Boy Niang, il faut que mu yokk. Ñu gis ni Boy Niang, dégg nga lu mu wax, nee na combat bi nekk combat boo xamante ni dafay neex yëpp moom moo koy def. Mais combat Balla Gaye ak Boy Niang, mu gisee combat boobu?
Njarndeem, njarndeem, combat bu neex, combat bu ma yàggoon bëgg. C'est comme combat bu loolu, combat la quoi. Yooyu ñooy combat bu ñuy wax da ngay foog mu am favori ak tokaar bo Boy Niang, parce que Balla Gaye mooy favori ci kawam. Loolu ko ñu nangu ko, mu bañ ko nangu, mais moom pour mu wan ne nit ñi tamit mën naa daan Balla Gaye, moom moo koy wane. Comprendre nga? Loolu mënul ñàkk ci sport. Sport boo mënti dugg ci àdduna day am favori, am outsider. Donc Boy Niang na ñëw wane wan ni Sénégal ni ñii mën nañ leen fi jëlee, comme man ni ma def Baye Mandione, ñëw jàpp Balla daan ko sànni fële.
Est-ce que loolu tamit dina yomb si Boy Niang? Ndax gis nga
Gëm-gëm la rek, gëm-gëm la rek. Amul ñooñu ay tur lañ desee. Man ñooñu ñëpp lijjantiwu ma leen.
Ndax nga ne ay tur lañ dese? Balla Gaye gis ni
Ñooñu ñëpp waay, yow Gris, ñoom ñoo bokk benn génération, jeexal nañu. Ñoom ñëpp jeexal nañu. Ñun ñoo ci des, ñun ñoo ci des.
Kon ñoom ñi ñuy tuddee VIP yëpp, ñoom ñëpp a jeexal.
Ñoom ñëpp seen wàllu wéy na. Ñoom benn yow da lay leer ni Balla Gaye dootul bëriwaat benn 4 ans, dootu ko bëriwaat. Kon donc jeexal na. Gris Bordeaux pareil, dootul bëriwaat benn 4 ans, pareil, jeexal na. Muy Bombardier aussi dootul bëriwaat benn 4 ans. Kon ñoom jeexal nañu. Man foofu laay waxee quoi, man damay viser loin, pas actuellement, man damay viser loin.
Mais combat boobu, est-ce que tamit mën na jafe tamit ci Balla? Ndax gis nañ Balla wax na à l'âge de 25 ans nekk na fi roi des arènes. Balla def na fi
Combat boobu mënu ko, du ko jafe, du jafe, du rëy ci moom, parce que bëri na combat bu nekk. Moom làmb mënatu ko jaaxal, parce que bëri na bés bu nekk. Mais ñoom Boy Niang, ñoom Ama Baldé, ñoom Zarko, ñoom so kii nu mu tuddati, Franc, ñoo war a wane suñu bopp, ñëw jël làmb ji téye ko en main. Grand yi xaar. Waaw, ñun nag ñu ñëw retourner, ñëw bëreeg suñu raq yi. Suñu raq yi bu ñu demee ba am jom, ñoom it ñu jëlee ñu fi ne ñu hee xaar leen ñu.
Mais tey le fait que tey gis déggoon nga, déggoo lu mu wax que ne Balla Gaye moo gën a yomb daan, dégg nga sax affaire tonton.
Bien vrai, wax na dëgg, mais xanaa xamoo mbër bu mën a bëri moo gën a neex a daan. Déggal fi muy waxee, dafa laaj déggin, parce que Balla day mbër boo xamante ne bu la xasee ba jàpp da ngeen di bëree, dootoo xeex, moom dootul xeex, parce que dootul tal dóor, da lay bëri, day bëri daan la. Déggal foofu lay waxee quoi, pas newul Balla Gaye dafa tële bëre wala mënul bëre, déedéet, mais fi muy waxee foog mu laaj déggin. Mbër bu mën a bëree day neex a daan, loolu c'est bien réel, dafa am si.
Kon Boy Niang lan la mën a def tey combat boobu tey ba am ci ay avantage?
Mooy liggéey, entraîner, entraîner lu wóor, lu wóor sax yee, parce que Balla poids lourd la, foog nga entraîner doole dëggantaan pour ñëw daan ko. Ba Boy Niang jot bi mu am pour entraîner, Balla Gaye amu ko.
Lan moo tax nga wax loolu?
Balla amu ko.
Entraîner.
Day entraîner, mais jot bi Boy Niang am pour entraîner, moom fekk ko ci.
Lan moo tax nga wax loolu?
Parce que am na loolu occupation yi quoi moo tax, ci occupation yi moo tax yee.
Ñoom ñëpp am nañ combat. Gis nañ Modou Lo amagul combat, mais gis nañ fan yi mi ngi bërëxal. Xam nga Modou moom bandi la, di bërëxal naan Balla Gaye tànk bi mi ngi ci biir bi, mi ngi ci biti, na yokk entraînement yi ba yéen wax am ci.
Ah, daa bëgg jël, xam naa daa bëgg jël revanche am. Sama copain ku ko dóor mu fayu, dina daan Balla de. La Ñu màggetee sax dina ko dab ci mbedd bi daan ko.
Looy wax? Kon liñ naan Balla Gaye mu combat Modou Lo daan Balla, tànk def ko rek du naayi, kon loolu.
Non, dafa am. Yow, ñun ku ñu mës a dóor fayu nañu, xanaa nga bañ.
Kon Modou daal daan ba léegi bëri Balla Gaye.
Non, dañ te dañuy bëre sax, ñoom ñaar dañuy bëre.
Gëm nga ne troisième.
Non, dañuy bëre. Yow, Balla foog mu dem jëli roi des arènes bi, daf ko bëgg, te foofu noo def mu ñëwaat jël Modou, te mu doxee bu ñëwee mu doxee caw, dafa leer si.
Modou amagul combat ak ki Lac de Guiers 2, su ma juumul ñaar ñooñu donc ñoo fa amagul combat.
Non, Lac de Guiers, Modou Lo daan na ko ñaari yoon, xaw ma ñeenti yoon. Benn yoon. Ah, kooku baax na, kooku ñemewuñu, ñemewul Modou.
Yow léegi ci kaw Modou Lo nga bokk ba naan ñemewuñu.
Man dama fa mus a jóge. Non, mais yow loo may wax loo ni yow, man mu dama mus a jóge ci kaaw Modou Lo, bokkuma ci kaawam de, mais moom laa faral.
Mais tey ñoom ñaar, le fait que amuñu combat ci VIP yi, gis nañ dañ leen a xaw a zappé quoi. Modou moom peut-être zappé wuñ ko ndax.
Modou zappé wuñu ko, Modou mi ngi woon ci contrat.
Ah, mais Ama am na combat.
Waaw, mais moom it xam nga promoteur bi da leen bàyyi woon. Donc moom it day xaar, day toog rek entraîné, mi ngi entraîné xaar combat.
Roi des arènes jël tamit roi bi ba tey bëri woo yooyu noonu.
Booy bu ko ci ñeme daal na ko promoteur yi tëgg.
Te puisque moom Lac De Guiers amul combat, ah, Lac de Guiers amul combat, Modou amul combat, combat boobu ñor na sono.
Mais du neex, du neex. Lac day ñëwaat, day dawaat rek, du neex, loolu du combat.
Lac de Guiers mën nañoo wax ne ñëpp am nañ combat, mais lan moo tax yow, selon toi, tey bu nga liiree affaire yi, Lac de Guiers lan moo tax amul combat?
Mooy mu wàccee col bi, col bi na ko wàccee, tax ko ci ndigg li. Waaw, na ko takk ci ndigg li, bañ ko takk ci bopp bi.
Wàccee col bi, c'est
Waaw, bu mu teel a yenu col bi, na ko takk ci ndigg li, ndax VIP yëpp su ma juumul moom kese ci déggagul roi. Na wàccee col gi ci suuf, mbaxane roi bi na ko takk ci ndigg li, bañ ko solol boppam, na bàyyi nit ñi solol ko ko. Yee, xam nga da ngaa déggul olof nag, moo tax ma tekki waatal la ko noonu. Na takk ndigg li ci col bi, ci col bi na ko takk ci ndigg li, bàyyi nit ñi tekki ko ci ndigg li, taxal ko ko ci bopp, ne ko yaa fi mën, moo gën moom mu koy tekki di ko taxal boppam. Dégg nga ma kon? Voilà, mi ngi noonu, loolu rek moo ko sonal, mais du dara. Du wàññi, du wax tuuti, liggéey lu bëri.
Tax na day liggéey, gis nga.
Mais liggéey du liggéey, xamaa moo liggéey dans un sport nekkul da ngay xëy di entraîner ji, du loolu mooy liggéey de. Liggéey dans un sport mooy ki nga xamante ni mi ngi compétir, kooku la ñuy wax mi ngi liggéey, mais ka pas ki ñuy naan mi ngi dem di entraîner, mi ngi dem di yëgati weñ, mi ngi dem di yëg din, déedéet. Kooku mi ngi defar formam, d'accord, mi ngi defar formam, mais kii liggéey mooy ki nga xamante ne mi ngi compétir di def résultat, kooku mooy liggéey.
Mais est-ce que tey nekkul tamit Lac de Guiers de ñu gis ni macha Allah état physique am lépp nekk na mbër boo xamante ni day entraîner, am na condition physique, am na lépp, est-ce que nekkul tamit loolu tamit moo tax mbëri tamit xaw
Boo amee condition physique ba pare, bu arbitre sifflé nga daw taxaw ji fële. Doo jàppante, doo tappaloo, doo def dara.
Nee na li muy def nii défendre boppam boobu noonu, loolu ci làmb la.
Mais ci làmb la bokk, mais pas trop quand même, faut qu'on se dise la vérité, pas trop. Làmb boo mës a am ci àddina da nga koo défendre, yi nga daan ak yi ñu la daan.
Mais Lac de Guiers moo ci gën a néew la fi ay def.
Mais tamit moo ci gën a ñaaw réputation.
Nan la gën a ñaawee réputation?
Boo xoolee ñëpp am nañ kaw mbaa yoo xam ne déwén la jëm daaw ba léegi. Man mi mujjee ñëw sax am bëri naa fi ñett ci kawam.
Mayewul boppam peut-être promoteur.
Mais du maye boppam, c'est-à-dire dafa war a xam ni làmb fi mu nekk nii nekkatul loo xamante ni cachet bi dafa war a wàcc par force, parce que fi làmb toll, làmb dafa doon suux, ñun ñëpp dañu sacrifié wu pour làmb ji jógaat. Su ma la nee sama làmb man ak mbay guy gi, su ma la laajoon yow tey ñaata ngay wax lañ ma fay man ak mbay guy gi, ci sa xalaat rek, yow laa laaj question boobu quoi.
Mën ngaa lekk 7 millions ba 8 millions.
Voilà, mi ngi noonu. Te yow ci sa jëmm xam nga ni fayuñu ma loolu. Kon donc làmb moo toll foofu, foog mbër yi wàññi seen cachet pour ñu jéem a yëkkatiwaat làmb, sponsor yi ñëw, xam nga ñëpp ñëw bëgg mën a dugaat ci làmb pour ñu jëlaat loolu, yëkkatiwaat làmb ji ci kaw. Mais moom xamul loolu quoi. Xam nga soose joolaa, xaw ma soose du soosal kenn boppam rek moom pour moom daal kase moom du wàññi xaalis ndax da koo bëgg.
Yaay tooñ Papis noonu.
Non, Papis dafa bëgg xaalis. Sëñ bi wàññi sa kase bi, gars yi jox ma la, su ma jógee ci Ada Fass jël la defal la bu ne cur. Wax bi yëpp loolu la eh.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Zarko la, xam nga Zarko moom bu ñu ko seet see moom dañuy waxtaan ak moom.
Eh, maa ngi sant sama yaay bu baax a baax. Sama yaay maa ngi koy sant, di sant sama papa, di ko ñaanal fi mu tëdd yàlla na suuf sedd ci kawam ak baay yi fa nekk yëpp. Di wax gars yi màggal Tuubaa bi nañ ko waajal.
Yow di nga màggal ko? Di nga màggal ah Zarko?
Ma saaga waaye.
Yaa ngi waajal màggal.
Non, mais maa ngi waajal màggal, mais bul ma ne di nga màggali.
Yaa ngi waajal màggal.
Maa ngi bu baax nga naan ma yaa ngi waajal, man may màggali ba màggali fu dara nekk léegi nga xool Baye Fall naan ko ndax da ngay màggali. Waaye yow na ngay xoolee Baye Fall ndax nag naan ko ndax di nga màggali. Yow wér nga, yow ki nit la. Eh, dindi lii waa yow.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.